Bëri na Jimbori.
Du ci génn.
Jërëjëf Maam Ndiaye, déglul bu baax li la Jimbori di wax. Parce que yii muy wax nii sax li tuuti la ci li may wax man ci suuf loo xam ne nee na yow boo ko defee gis si njëriñ. Donc bu dul dara rek, bu dul dara rek, man moom dama lay conseillé.
Billaay, bu ko defee day dem de.
Man personnellement, man je sais que ni ay ñi ngay liggéey ñu si bëri xam nañ ma, ñoom fu ak ñi fa nekk foofu, dinaa ci waxtaan ak fu fexeel yaag Jimbori ngeen toog rek mun la defal li, defal li nga def ko nga xool di nga ci gis njëriñ. Ay conseil la yoo xam ni man wax na ma ci tuuti te xam naa ci lu bëree bëri. Donc maam, bu dee yaa ngi bàyyi xel émission bi, loolu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Mooy Jimbori mi, fexe leen ngeen toog mu am yu mu la dénk rek nga def ko nga xool. Def bi du wàññi dara. Jimbori bul ko jox paas, yor na moto, am na essence.
Non, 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 Man du ma dem fenn, na déglu émission yi.
Waaw. Yor na moto, yor na essence, day taal ñëw dem yoonam.
Moo gën, na déglu Non, na déglu émission yi rek.
Déedéet, non, lii dafa am solo parce que yow li nga wax nii am na solo, na ko déglu.
Mais na déglu émission yi rek.
Waaw.
Wax naa la ñoom ñëpp sama jigéen lañ.
Waaw.
Ñoom moom xoola Maam Ndiaye bu nekkee foofu ma gis fa aji maas ak ñooñu rek sama jigéen lañ.
Jeex na.
Aji maas sama jigéen la, ñoom ñëpp sama jigéen lañ.
Jeex na, ayca.
Mais ban sens ak ñooñ bu ñu amee problème soo bis bi day vide.
Dëgg la, dëgg la.
Ñooñu boo toogoon rek nga dajale leen ñu dem benn place. Soo bis dem na di.
D'accord.
Luñ fiy defati ñun.
Jërëjëf Jimbori.
Waxal rek.
19h48.
Waaw.
Nañu génn ci people bi nag, laal politique bi tuuti parce que jamono yi moom politique bi moom yëngu na torop. Jimbori, ah, premier ministre Ousmane Sonko mu sell mu baax mu yiw mi.
Waaw.
Démb de wax na, xaw ma barki démb, nee na woo na patriote yëpp samedi 8 novembre ci parkingu stade Léopold Sédar Senghor bii nekk Patte d'Oie.
Waaw. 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 Waaw.
Ah, jur na coow de.
Waaw.
Ndax yenn ci opposants yi nee nañ Ousmane Sonko xanaa yëgul réew mi ni mu méttee ba muy woote ay wax kaay leen ma wax leen, kaay leen ma wax leen bi te mu koo def, kaay leen ma woon leen li ma liggéey. Opposition bi ñoo koy wax de, du waxu jaañ ñaar. Ban jàngat nga am ci, pas autant pour jàngat sax, commentaire bi ngay njëkk a def moom mooy Jimbori, discours Ousmane Sonko bi seetaat nga ko, déglu nga ko, lan nga ma ciy waxal ci xam-xam? En même temps boo paree nga wax ma ci samedi le 8 boobu mu organisé te opposition bi di ko ci ŋaañ ñi naan ko waru koo def parce que taluñu ay woote di wax.
Waaw.
Ban commentaire nga ciy def?
Waaw, xam nga tey Ousmane Sonko bi mu génnee di wax, ñan ñoo moom wax ji?
Ñan ñoo moom wax ji? Ñan ñoo ko moom pour yow?
Patriote ñi ko gëm.
Ñi bokk ci parti
ñi mu bokkal parti.
Ah, ñooñu la doon waxal.
Gisoo communication bi waxul ci kenn, këram la waxal, këram.
Waa këram.
Waaw, gisoo ko bu daan ñëw waxu la ni diw politicien nangam sànni xeer, géopolitique amu ci. Dafa communiquer comme sama njaboot, maa ngi damaa feebaroon, damaa def lii, damaa def lii, lii laa newoon, lii laa nekk, bëgg naa nag ñu gën a daje waxtaan. Kan la waxal? Du njabootam. Mais ndax ñoom dafa wax ak ñoom?
Ah, ñun ci réew mi lañ bokk.
Non, dama ni ci réew mi lañ bokk, dégg les patriotes.
Waaw.
Waa këram la woo. Léegi buy metti ay buy neex, waa këram ñoo fay dajaloo, n'est-ce pas?
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Mais yow mi ko gëmul, lan moo si sa yoon? Pourtant ñoom réew mi metti na, mais ñu ngi woote nit ñi di leen wuy ñoom.
Opposition bi.
Ah, nit ñaa ngi leen di wuy di.
Ah, woote.
Barki démb yëpp ñu ngi Waaw, nit ñi ñëw.
L'ensemble woote nañ. Waaw.
Ñuy wax loo xam ni wax dëgg Yàlla, xam nga ñuy wax wax joo xam ne est-ce que xam nga wax jooju waxi lan la?
Waxi lan la?
Loo yoroon ñàkk ko, bi nga ko yoree defoo dara. Ban wax lañ doon wax ñoom opposition bi? Lu xam ni ñoom ñoo ko yoroon ñàkk ko, te bañ ko yoree defuñu ci dara. Mais say wax ndax wax la? Kii ay waxam wax la de, Sonko ay waxam wax la de. Ba keroog mu fiy jóge, parce que xam nga lu tax? Am na lu mu yor lu xam ne dañ cee yaakaar ñun ñëpp ne dina ko réussir, yaakaar ci ñun ñëpp suñu coono wàcc ci. Am na wala amul? Léegi kon ki yor dara ak ki yorul dara moom ay seen wax, ban wax moo war a gën a am solo? Ginnaaw nguur gi ba léegi Sonko dajalewul mbooloo bi nga xam ne da leen daan dajale ba am li mu am, du noonu? Mais xanaa dinañ ko may tey mu dajale leen ñu déglu lan lay wax, ba mu jéem leen a daj. Bu ñu dajee nii ba mu wax ba pare te wax ji deful benn effet, bu leen jéem a dajale waatee nag si la wax jii ñuy wax ñoom doog a mën a nekk. Mais xam naa ni Sonko moom lu koy naqari ci réew mi amul. Lu ñuy naqari ñun ñu di ko wax moo am, parce que moom lañu àndal xeexal ko, mu xëy nit bàyyi leen bii teg leen bii. Kon ñun war ñun amuñu lu ñuy loo xam ni da ñun ñoo am lu ñu naqari ñu ko koy wax, moom amul lu muy naqari lu mu ñuy wax, parce que moo ne bàyyi leen bii teg leen bii, ñu tegal ko bii.
Opposant bu mel ni Pape Djibril Fall def na conférence de presse, nee na c'est la première fois ñu gis premier ministre toog di wax askanam naan damaa yëge di sama yaram coono, ma jël 5 fan noppalu. Nee na Pape Djibril Fall nee na loolu Askan wi fii ñëpp am lu leen métti tey ñu ngi xëy di liggéey.
Waaw. Waaw.
Nee na daal si ni mu waxee, premier ministre waroon na am métit, jarul woon mu koy wax askan wi.
Waaw, mais est-ce que xam nga c'est la première fois nga gis jullit boo xam ne moroomi jullitam feebar mu ne feebarul?
Coono yaram de, wax dëgg Yàlla feebar la nag.
Mu ngi doog a am de voilà.
Waaw, mais est-ce que Sonko war na wax Sénégalais yi dama am yaram buy métti?
Non, dégguloo ma, xam nga tey ma wax la dara. Sonko bul ko xoolee bëtu politicien, dafa am feneen fu mu nekk foo xam ni ñoom duñ ko gis. Xamala la nit la ko xam ne lu nekk ci moom dala koy wax.
Ah ok.
Noonu la mel de.
Mais loolu waaw, loolu dëgg moom.
Dafa feebar, danaa la damaa feebar. Moom noonu la mel de. Lii dëgg, lii dëgg la ak lii dañuy nëbb, mu ne la lii mooy dëgg.
Waaw, daa jub de.
Waxal rek, am na yu ñu doon def ci politique sax, ba mu jëlee réew mi dafa ñëw leeral ko ni lii ya ci nekkoon, lii ak lii ak lii.
Det kase bi rek moo fi coow yëpp moom la di.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire, bu yeboo nag nga jàppe ko noonu. Ñoom nag ñoom ñooñu. Xam nga dañuy añee laax, diw booli diwliñ teg si naaj bi, ñëw naan sama coof bi. Ñoom ñooy politiciens yi. Moytu leen de, moytul ñooñu de. Ma ne ñoom politiciens yooyu noonu ngay wax, ñoom xam nga nan la ñuy demee, ban esprit lañ yore? Esprit politique bu njëkk ba, laax la ñuy añee laax.
Diw bool bi diwtit
Diwliñ naan la coof laa lekk.
talaax lañ lekk.
Pour non, dañ lay këppatal, buñ la dugalee ci biir si nga naan laay laay la laa ndekete kii lekkkatu laax la.
Laax la woon. Waaw, mais Jimbori, le huit tiitalu la nee ma lu tax?
Waaw, ndax
Ñu bëri maa ngi jël seen njàngat, yenn chroniqueurs yi nga xam ni ñu ngi chroniquer ci réew mi, ñu ni mbaadu Sonko ak Jomaay bi ñu doon wax naan Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, ba dañoo jëm ci def nii, parce que Ousmane Sonko bu communiqué le huit, ñi dégg sa genre gi dinañ xam ni am na Sonko am na lu muy annoncé.
ah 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 ah
Sonko sorteem bi mujj waxoon na moom du mës a démissionné ci poste premier ministre bi, waaye bu ko son excellence le président Bassirou Diomaye Faye limogé, maanaam dàq, day dem assemblée nationale.
ah ah
Fan yee passé gis nañ ko mu recevoir yenn ci ñi bokk ci député yi bokk ci parti am te nekk assemblée nationale, mu recevoir leen, demoon këram mu recevoir leen.
ah demoon këram daal. Waaw.
Loolu baadu day préparer terrain bi pour bu jógee ci premier ministre bi dem assemblée nationale. Jimbori yi, laaj bi mooy Jomaay Sonko, Sonko Jomaay, baa def nii.
Waaw, léegi ma wax la benn affaire. Député yooyu demoon kër Sonko, xam nga lan lañ fa doon wut?
Ah, lu ñu fa doon wut?
Dafa feebar, ñu dem seeti ko.
Ah, est-ce que waxtaan naa lu ñu waale waxaale gars yi man?
Waxtaan amu fa. Déedéet. Xoola xoola, saa boo wootee waxtaan jamaay day toog.
Waaw, Jomaay sax dem na seeti ko,
Ja déggoo ma, jamaay dem na seeti ko. Jamaay amul dara lu dul Pastef, ñun la am.
mais gëmoo loolu ñoom ñaar ñu séparé.
Non, non, munta nekk.
Gaa yaa ngi wax de, gaa yi neen loolu.
Waa léegi kaay ma wala dara, man maa la ko wax, bindal. Munta nekk.
Sonko ak Jomaay séparé wu mënta ne.
Xoola, bu Sonko demee jamaay dem na, bu jamaay demee Sonko dem na.
Kon ñoom ñaar duñ tàqali ko.
Dégguloo ma, dafa am lu ñu Sonko wax ci jamaay, jamaay am lu ñu wax ci Sonko, jeex na. Waxi buur benn wax la, bu nee bëm jeex na.
Waaw.
Parce que sinon mooy loolu. Ba pare ma wax la dara. Xoola, Sonko tey, imagineel Sonko nelawul nelaw gu toll ni di am dara lu muy sikk ci jamaay, te mooy mag. Jamaay tamit amul nelawul nelaw gu toll ni am lu muy sikk ci Sonko te muy magam. Parce que tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ñun ñi ñëpp Sonko moo wane yoon, ñu tegu ci yoon wi ba lu ci waay for foraale ko ci yoon wi. Xam nga mun nga ma ne gunge ma ci àll, may dem for mango lekk, for madd lekk, for orange lekk, for mango, for kii banaana lekk. Ci kàllaame ci gunge ma ji, donte dama cee topp. Léegi nag ci gunge ma ji Sonko waxoon, ci la jamaay for président, nekk ci président, ñeneen ñi for ci ministre, ñi for ci député, ah
Ñi DG, ñi waa DG, ñi DG, ñi force DG.
ñi DG, ñii lépp.
Waaw, waaw.
Ci nañ demu Sonko bi, ci la gaa yi foree liñ for.
Sonko ji, waaw.
Ku ci nekk Yàlla ne leen comme daloon wax nan dem, ñu ne waaw, mu ne yéeni tamit ci dem bi ngeen ko topp gunge ko, mu ne waaw, mu ñu ne mu ne Yàlla moo moom cër ne ko premier ministre laa la mën a jox. Jamaay bi toppoon ci ginnaawam te lu Sonko wax mu ne waaw, bu nee ñuul na mu ne kukk, bu nee weex mu ne tàll, Yàlla ne ko yow am poste président ngi nii. Mais nag Sonko Yàlla may na ko loo xam ni
Fu mu ko may?
li mu ko may ba tey dafa jaaxal boroom xel yépp. Xam nga loolu moom mooy seul politicien boo xam ni lépp lu mu wax booyi def ko.
Waaw, loolu de jaaxal na ma ci moom.
Moo ko mas a am de ginnaaw Ablaye Wade.
Fee de dana fees dell fee.
Du noonu.
Dana mel ni.
Waa léegi nag moom nag njaboot gu tol noonu moom tamit bu ko Yàlla dénkee na fexe ba bëtam tegu ci kaw njaboot googu tamit. Bu mu leen musa fàtte.
Di leen bàyyi xel.
Non, bu mu leen musa fàtte. Te tamit président Sonko na renforcer waxtaanam. Te na waxtaan ak ñi ko bëgg. Bu ma ko doon conseil loolu dong laa koy dolli. Na waxtaan, na gën a jege ñi ko bëgg. Na gën a jege ñi nga xam ne bi dara dul dara lañ fa nekkoon, na leen jege. Parce que xoola bëri na ñu daan ànd ak président. Est-ce que xam nga am na ñu yaru ñu ci nekkoon? Waaw. Mais ay yeeru maan tamit ñu ngi ci woon de. Te nit foog nga ràññee ku yaru ak ku yeeru. Am na ñoo xam ne bu ñu la yeeroo ba am liñ bëgg daañ di ngay xam seen reewande.
Waaw.
Du dëgg. Mais am na ñu yaru, am na ñu doon yeeru. Du dëgg. Am na ñoo xam ne seen bopp rek a leen ñor. Booy sarxe sa bopp dañuy xaar nga sarxe ko pour ñu am dara. Parce que tamit li Sonko doon def muy man muy keneen ku mu doonoon yow arrêté nga. Jàpp xotti mbub mi gàddu moom dong dugal bëmax xam nga yóbbu tëj moom doo nga ko doon dund. Kenn dund ko fi woon. Du dëgg. Tey jii nag même bu demoon bëgg a jaar beneen yoon fayam du toroxal ko daal. Fayam du toroxal ko de. Waaw, pour man li ma jàpp.
D'accord. Miin nga discours Sonko bi mu demee stade bi nekk Diamniadio à Dakar Arena, dégg nga la mu fa wax.
Waaw. Waaw.
Bi mu demee Kër Massar, dégg nga la mu fa wax.
Waaw.
Bu mu demee, bu mu demee, bu mu demee, bu mu demee.
Waaw.
Tey jii mi ngi waaj dem parking bi nga xam ne la fa mën a la mu mën a jël ci mbooloo kenn xamul nu mu toll.
Waaw.
Lan ngay xaar ci discours Sonko, yow mi nga xam ne miin nga ay discours am, lan nga fay xaar Sonko yëkkati ko fa Jimbori?
Non, xam nga Sonko booba léegi gars yi naanduñu ko. Xoola jamono ju nekk ak la muy wax. Parce que jamonoy Kër Massar ak jamonoy Dakar Arena ak jamonoy Léopold Sédar Senghor nekkul benn. Dafa xam ne nekkul benn. Xoola fu fu nekk ak communication am.
Lépp lépp ñaata, waaw.
Léegi li mu fa war a préparer, li mu fay wax lépp, xoola lu ñaaw moom xam naa ne du ci am.
Lu ñaaw du ci am, waaye est-ce que du wax loo xam ne dinañ toog une semaine ci réew mi moom la ñuy wax ci presse bi ak journaux yi?
Non, xam nga tey Sonko moom bu ne woon Kaaba ga sax ñu ne Kaaba ga xaram. Parce que dafa am ñu xam ne dañ kaa xoola ma wala dara, dafa am ñu fi nekkoon ñu xam ni bi nguur gi jëlee jógee seen loxo ba léegi danoo yaakaar ni mun nañ ci jotaat, te ay nit a leen ko gëmloo, te ñooñu dañ leen di nax. Même bu ñoom Sonko bàyyi woon ñoom duñ ci jot. Fii kenn rek laa gis ni mën na def lu rëy ci kaw mu xam li muy def, xam ñu muy àndal. Parce que loxoom mun na set daal, loxoom set na ci opposition, mais ñeneen ñi ñëpp seen loxo, pour man seen loxo dafa xaw tilim. Ba pare am na ñuy wax fii ñu xam ni li seen dono maam sax dañ koo seeyal, dañu seeyal seen dono maam. Parce que am na lu fi Ablaye Wade bàyyi seen maam la, am na lu fi Senghor bàyyi seen maam la. Léegi da ngay xool ba xam ñooñu noonu nga xam ni ay libéral lañ, ñooñu nga xam ni ay socialiste lañ, ba xam li seen li taxoon socialiste jóg, ñi ngi ci yoon wa wala nekkuñu te pour man ci yeneen beneen yoon lañ nekk bu bokkul ak li taxoon ñu samp parti yooyu. Bu dee yow waxtaan yépp mooy nu nañ waxtaan nu ñu faagaagalee diw, diw nañ ko wàccee, diw nañ dem léegi na démissionné. Xam nga yooyu ay waxu kësu kasaw la joo xam ne xajul sax ci Sénégal. Sénégal boo mënee toog naan président am na démissionné ak na lii, yow li ngay wax noonu xajul sax ci Sénégal. Sénégal lu ndaw la, lu ndaw.
D'accord.
Ah, booy wax da ngay wax wax bu xaj ci réew mi, mais wax yoo xam ne xajul ci réew mi, wax yooyu dañuy jàpp ni yow da nga kaa wax rek pour jot li nga bëgg, mais waxoo ko pour defar, pour jot dara pour defar ko.
D'accord. Ok.
Loolu la quoi, parce que ku sa wax mënta defar, buñ la joxee dara doo defar dara.
D'accord. D'accord.
Wax dëgg waaw.
Jërëjëf Jimbori, dañuy daanalee ak spectacle bi nga xam ne on félicite notre grand frère Abba No Stress, def na ko Paris, muy Abba Show. Mu doon spectacle boo xam ne c'est la première fois ñu gis comédien bu jógee Sénégal dem Paris def ko noonu, feesal salle bi ba ci kaw, feesal fépp. Waly nekk fa, ah Tos nekk fa, Ñamaxit nekk fa, ak Jibi Sey ak ñoom Mbay Paccax.
Waaw.
Mu gis daal mu réussir ko réussite boo xam ne Waxuma sénégalais yi ni ñu béggee, mais même tubaab yi nekk foofu sax gis naa ne dañoo bég ci loolu noonu. Abba No Stress moom mooy premier comédien bu def loolu ci théâtre ni mu yaatoo. Ah, ñi ko fi jiit bëri na ay ñoom maamam, ñoom di Dembis pa Dembis, ah, ñoom Mbas Jaxate nekk nañ fi comédie ba comédie.
Waaw, bokkul de.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Waaw.
Mais comédie lañ doon def rek te doon def woon man show.
Non, Show.
Waaw.
Ni muy def ni comédie show bi.
Waaw, mais paa yi dañ paa yi par exemple.
ak ñee spectacle bu nekkul benn. Waaw.
Orange da daan am spectacle wala ñu ñëw di lépp.
Waaw. Non, mais ama tay.
Comme Abba ni muy léebee. Waaw. Tey noo jàngatee ndam li Abba am?
Waaw, non, xam nga Abba dafa dugg ci dara.
Waaw.
Xam nga yokk ko mais yàqu ko.
Dëgg la.
Loolu la def. Waaw, xoola, def na loo xam ni comédien daaw ko xalaat quoi, seen xalaat yeggul woon foofu.
Yeggul foofu.
Mais nag àddina noonu la, lu àddina gën a jëm kanam nit am xalaat boo amul ci li ngay def.
Waaw.
Te donte moom affaire bi tëb jàng ko ci kii indaale ko, dafa neex nii rek.
Waaw.
Mais jàng ko comme carrément ci sa si saal yeeg yooyu, mais tey dafa defar mbir mi, yàqul mbir mi. Parce que wane na ni seen affaire bi ngeen nekk nii yéen nde mun naa yegg fii, loolu la wane moom Abba. Wax dëgg Yàlla def na lu rafet, Yàlla na ko jig. Ñeneen ñi tam nañ ci xool dem defi ko. Parce que ñoom Saneex ñoo ko ëpp niveau foofu. Mais demuñu woon defi ko. Mais moom tey dafa gëm boppam dem defi ko. Te bi mu ko defalee, bi mu ko defee tamit Yàlla dimbali ko ci. Yàlla na ko jig si barke Seydina Muhammad daal, def na lu rafet. Si gil na comédie daal, wax dëgg Yàlla si gil na ko ah.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf Jimbori yi, bëgg nañu bu baax. Waxtu wi jeex na, 20 heures passé de 4 minutes. Donc ñu bëggee bu baax sunu xarit yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ah. Ñu jàllale lii rek vite fait ah. Sunu xarit bi Mame Masser Diop, naa ngi lay siyaar ah. El Hadji Sow ak ki nga xam ne moom moo di Mbène Diop, monsieur et madame Sow fële ca Mboro, di commerçant bu mag a mag ak fu moom ñooy def xew bu mag incha allah. Nga xam ni wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni xew bi nii ña nga koy wàcc foofee ca waa Fuuta yëpp ña ngay wàcc, ñëpp ñëpp ña ngay waat, rawatina ñi nga xam ne moom moo di baana baana yëpp. Donc monsieur et madame Sow, muy El Hadj Sow ak Mbène Diop fële ca Mboro, ñoom ñooy def li nga xam ne moom moo di seen ngénte ah, su ma jumul. Waaw, ngénte la de, waaw, ngénte la de, daa mel ni baptême lundi 10 novembre ak li nga xam ne moom moo di dimanche 9 novembre incha allah. Fi nga dimanche 9 novembre nag moom mooy anytime bi, waaye lundi 10 novembre moom mooy baptême bi fële ca Gayna Mbar incha allah. Votre présence est vivement souhaitée. Monsieur et madame Sow ont l'immense plaisir de vous compter parmi leurs invités au baptême de leur petite princesse nga xam ni incha allah le 9 novembre ak le 10 novembre fële ca Gayna Mbar incha allah. Ngeen koy gisee noonu, les images parlent d'elles-mêmes, moo nekk noonu di affiché wu, muy monsieur et madame Sow incha allah. Donc on se donne rendez-vous. Commerçant yëpp pare nañ, baana baana yëpp pare nañ, waa Fuuta ñëpp pare nañ, ñëpp pare nañu takkaayu ndax xew mi la ñëpp doon wàcc foofee ca Fuuta ak Mboro ak fële ca Gayna Mbar nekk fële ca Mbar. Donc na ko ñëpp préparé. Xew mi nag dañ ko tuddee, teg ko ci loxo ki nga xam ne moom moo di mon ami, sama grand frère Masser Diop. Donc jërë ngeen jëf mbokk, yow sa doon rendez-vous incha allah prochainement ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy amal saa yu leen di jotee jeudi ak samedi fii ci Dakar Live. Merci à toutes et à tous.